Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq te it di leen bal àq, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barke Sëriñ Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëw na fii ci daara ji nga xam ne ni mooy daaray Maam Jaaratullahi Mariama Bousso fii ci Poroxaan, muy daara ji nga xam ne ni ci lañuy former xale yi nga xam ne ni ñoom lañ tudde Maam Jaara, ñuy jàng alxuraan di ko mokkal, waaye ñu leen fi yar tam yar bu rafet. Ñu fekk fi nag directrice bi nga xam ne ni moo di soxna Maam Awa Dem, di doomi Sëriñ Mat Dem, doomi Sëriñ Mat Dem moom Sëñ Touba. Sëriñ Mat Dem, bu ñu ko waxee rek dañoo war a wax ne Sëriñ Mat Dem moom Sëñ Touba, ndax koo xam ne ni dem nga ba ñuy nattamle Sénégal, yaa fi ëpp xam-xam, nga bàyyi lépp ñëw taxaw ak Sëñ Touba ba génn àdduna, kon ci Sëriñ Touba rek lañ lay mën a askanale. Kon soxna si, ci micro ak turu Al Azhar Touba, ñu lay nuyu, di la ziyaare, di la bàyyi kàddu gi nga nuyu mbokk taalibe yi, ñu ñëw ci question yi nga xam ne nii waajaloon nañ ko ngir li aju ci daara ji.
Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallam taslima. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di bég tam ci seen teewaay ci barab bu tedd bii di Poroxaan, di fii ci daara Soxna Jaara Abdoulaye Mariama Bousso, di leen tatagal, di leen wax ne ak si ngeen ci seen kër, di leen jox tam nuyoo mboolem ñi ma fi bokkal nekk ci liggéey bi ñu bokk seq ko. Xëy na da ngeen a ñëw ci jamono jo nga xam ne dañoo xaw a tasaaroo, kon kenn ku nekk am foo nekk ci yëngutu ci màggal gi, ndax dañoo taxawal njàng mi barki démb. Loolu moo tax, waaye ñoom ñëpp seen tur laa leen di nuyoo, di leen tatagal.
Jërëjëf soxna Maam Awa ci kàddu yu gàtt yu rafet yooyu, tënk yooyu. Ñu bëgg rek dem ci laaj bu njëkk bi nga xam ne waajaloon nañ ko, bokk ci laaj yi, mooy ndax mën nañoo xam daara ji kañ lañ ko taxawal ak ki ko taxawal.
Sëriñ Mouhamadul Amin, daara ji di daara Soxna Jaara, ñi ngi ko sos ci le 5 mai 2005. Ki ko sos mooy Sëriñ Mouhamadou Moustapha moom Sëriñ Mouhamadou Bassir moom Sëriñ Touba. Sosal ko itam maamam ju tedd ji Soxna Jaara, ndax daf daan wax naan Soxna Jaara soo fi fekkonte ne mi ngi fi, faw ci dëkk bii rek lay dëkk, te it faw ku ko tudde doom di nga ko ko jox, te itam comme yor ku ne daf lay jàngal di la yar. Moo tax mu sosal ko daara ji. Te nangu naa ci kàddoom bis bu ñu njëkkee daje man ak moom, woolu ma ngir bëgg maa boole ci ñi muy dénk daara ji. Mu wax ma ne Soxna Jaar dafa am ñu ma àndal di ko liggéeyal, muy ay daayira yoo xam ne ñu ngi toll ci 2200, kenn ku nekk di indi saw ñaq ngir Soxna Jaara. Te alali Soxna Jaara duma ko jaxase ak li nga xam ne moom la ma suñu borom dénk. Moo tax nag bi ma ko defalee kër gi ma noppi, mu albati ko defal ko daara ji nga xam ne xam naa ne bu fi nekkoon ci biir daara ji la nekk di jàngale. Ndax ku nekk xam na ne Soxna Jaara moomu, Soxna Asta Walo mi nga xam ne moo ko meññi, loolu rek la doon nekkee ci kaw suuf ba keroog mooy làqu, te mu doon diir bu yàgg yàgg boo xam ne ku nekk xam ne jàng ak jàngale la doon def, moo waral mu sos daara ji. Ci 2005 boobu moo doon wax léegi nii, nga xam ne seetlu nañ ne 2 fan rek lañ fi inscrire ay xale, daal di am lim boo xam ne lim bu takku la. Xam naa dinañ ci ñëw ci question yi, moo tax ma bañ a tudd lim toll, waaye sëriñ bi noonu rek la demee.
Jërëjëf soxna si ci tontu loolu. Jubbanti nga ma ci biir tontu li sax, ndax question bi damaa waroon a wax ne lu tax ñu sos ko te waxuma ko, te waxaale nga ma li taxoon mu sos ko. Kon ñu dellu ci beneen question bi, mooy ndax mën nga ñoo wax ñaata élèves ñoo fi nekk ak ñi leen di jàngal ñaata lañ, ay góor lañ wala ay jigéen lañ?
Li ma doon tàmbalee wax Ba joxaat la kàddu gi, mooy bis boobu ñu ko doon sose ci le 5 2005, le 5 5 mois 2005 bi ñu inscrire 2 fan, amoon nañ 500 yu manqué 23 ci 2 fan yooyu. Mu jéggi ñu ubbi liste d'attente bu nga xam ne dañoo doon def rek ku accès rek ñu bind la, waaye 500 yu manqué 23 yooyu ñoo tàmbale woon ci daara ji. Fekk sëriñ bi li mu prévoir moom mooy 450. Ba noonu lañ tàmbalee. Bi ñu demee nag ba xam ne barab bi loolu rek la mën a jël, ci lañ daal di continuer yem ci 450 yooyu ba nga xam ne fi mu nekk nii tey ci lañ toll ba léegi. Ndax boo xoolee kër gi ni mu toll nii, Serigne Moustapha dafa prévoiroon ne daayira bu ne dañ ko jëlal kenn, te comme 2000 daayira lañ yoroon ak 200 ci jamono yooyu, kon mën nga ne kon dafa doon jéem a def barab bu nga xam ne lu bon bon 2200 danañ fa mën a jànge. Moo tax mu rëdd miir bi, gis nga ko, xam lim ci jël lu tuuti la ci kanam, lu ci des lépp mi ngi ci ginnaaw. Kon projet bi dafa àggagul, waaye nag depuis booba léegi 450 moom ñu ngi continuer ak ñoom. Bu ñuy jeexal la dem ñu jëlaat ñeneen ñu bees. Ba ren ji sax jël nañ ci ab lim toll ci 110, jël nañ ko ren ji. Daaw itam jëloon nañ lu ëpp loolu ci ay soxna jaara, fekk am na ñoo xam dañoo jeexal ba dem ñibbi, ak ñi nga xam ne suñu borom dogalu ñu àggale fi seenum njàng. Ñi fiy jàngale, sëriñ bi ni mu defee woon projet bi lu am solo la, ndax dama leen di wax ne leen waa këram ñoom ñëpp dañoo jàng ak i taalibe yeeg ñëpp ci ay góor, te gis nañ ne góor ñi ñoo daan baaxoo di yor daara yi, waaye nag ña fa doon nekk itam nag ay góor lañ daan faral la doon. Waaye bi mu indee fii soxna jaara ñoom ñëpp di ay jigéen, ci la am xalaat man mi mu indi ma fi. Waaw, ndax wax dëgg yàlla tumuranke wut ñu mu indi fi ñeneen ñu dul man ñu ko jiite tey góor. Waaye nag bi mu xamee ne ay jigéen ñoo fi nekk, mu ne faaw dafa bëgg jigéen ju nekk ak ñoom ci biir jiite leen, ñeneen ji góor nag nekkaat ci kaw di leen jiite. Moo waral sama teewaay fii. Ci la ñu tegaloon programme bu nga xam ne juróom-ñeenti classe lañ doore woon. Classe bu nekk day am ñaari jigéen ñoo xam ne ku ne da nga am benn xalqa, xalqa bu nekk day nekk 25 xale. Su ko defee mu boole la ak benn góor bu nga xam ne day ñëw di la saytu, di la jàngal ni ñuy jàngale, di la jàppale, jiite classe ba, yéen ñaar ngeen di jàngale. Soo seetee juróom-ñeent ñooñu nga xam ne classe bu ne am na ñaari jigéen, soo ko boolee daf lay jox 18 nit ci ay jàngalekat yu jigéen. Bu dee classe bu nekk am na benn góor, mu indi jox la juróom-ñeenti góor. Kon soo ko boolee lépp def naa 27 ay jàngalekat, 27 jàngalekat. Ñoom la gouvernement Sénégal recruté, boole leen nag bi daara ji ubbi, mu affecté leen fii ci daara ji, ak ñun ñi nga xam ne tam ñun ñoo jiite te nekkoon fonction publique, ñu andi ñu ci daara ji, ñu ànd ak ñoom di liggéey. Kon daal jigéen ñi ñoom ñoo fi ëpp, waaye góor ñi tam ñu ngi fi, waaye noonu la tëddee.
Jërëjëf soxna si ci tontu lu am solo loolu. Loolu tam mën nañ ci déggewaat rek ne nit ñi ñu bëgg xam-xam lañ, ndax ni nga ko waxee 2 fan ngeen ubbi rek am luy bëgg a mat 500. Loolu tam day wane itte joo xam ne nii parents yi am nañ ko ci alxuraan. Li tax tam sëñ bi tànn la andi la fi tam, xam naa du hasard, ndax sa waay jur wu teddoo tam ni meloon ci xam-xam. Loolu tam xam naa bokk na ci li nga xam ne ngir feddali kóllëre googu mu amoon ak Serigne Touba. Loolu yaakaar naa ne moom itam bokk na ci li sëñ bi seet ba teg fi sa jëmm ji. Kon daal ñu xam loolu, ñu jàll ci beneen question, muy xale yi. Ma duggee damaa gis ne xale yu set lañ yor, yére yu set, seen mboolem li ñu mënta ñàkk ci dund ñu am ko, wuute lool ak ñe yeneen kii. May bëgg a xam nag ba xam ndax ñoom dañuy fay wala su fekkee ne du ñu fay, maanaam ni lan lañ leen di dundalee ak nañ leen di wodde noonu.
Daara ji di daara Soxna Jaara internat la, xale yi fi lañu féete di fi ñëw octobre, 1er octobre ba 31 juillet. Ñoom dongo yi duñ génn daara ji. Su école tëjee ñu toog 2 weer noppalu ko, muy août ak septembre. Waaye diggante diir boobu yëpp yëpp yëpp, lépp lu nga xam ne lu war ci doomu aadama la, rawatina xale, lépp sëriñ bi moo leen ko defal ci turu fondation Maam Jaara. Waajur yi daal Duñu participer dara ci xale yi. Maa ngi fàttaliku bi ñu soog a ubbi noonu, ma ne Sëriñ Moustapha, xale yi de damaa bëggoon am yu sew sewaan yoo xam ne dama koy wax parents yi ñu ut ko, yi nga xam ne daal mënut a ànd ñàkk, xale bu jigéen du ko am, ay diwu bopp ak ay diwu yaram ak yu sew sewaan yooyu. Mu ne ma waaw, waaye ci ëllëg sa rek ñu def oto ba mu fees ak ay diw daal di koy indi. Nga xam ne moom saa su ko masaan wax loo xam ne day tax parents yi di ci am benn coono rek, lu mu néew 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 faaw du la gàntal, waaye dana la wan loo xam ne kat lii moo ma gënal la lay wax, su ko defee nga daal di wéy ci loola. Ba tax na kenn ku nekk loo fi indi lu nekk lu mën a doon, kon sa doom nga ko defal sa coobare bopp, waaye daara ji moom kenn def ci dara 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 lu du sëriñ bi mooy def lépp ci turu fondation Maam Jaara ba nga xam ne daayira yi ñoo ko ànd ak moom di def seenu ñaq te Yàlla rek tax ak Soxna Jaara. Kon kenn du fi joxe dara. Yaa ngi wax ci cet geeg yooyu nga fi seetlu, yooyu yëpp ci programme bi la bokk. Mooy Soxna Jaara yi fi nekk fi mu nekk nii, ni leen utalee ñu leen di jàngal noonu, noonu lañ leen utalee képp ku leen di saytu ci bépp mbir mu nga xam ne loolu lañu waroon am seen kër. Am na ñu ñu jël ñoo leen di toggal, am koo xam ne moo jiite togg ñu koy wax Moussa Ñaan di taalibu sëriñ bi. Su ko defee ànd ak jigéen ñi ñu taxawu togg gi, mu am ñu leen yor ci seen néeg doon seen ay yaay. Néeg bu nekk am na ñaari yaay yoo xam ne moo ko yor. Sëriñ bi jël leen itam ci tund wi nga xam ne mooy tund Poroxaan, Poroxaan ak li ko wër, ànd ci ak soxna sëriñ Bassirou Mbacke suñuy wax soxna Roqee Seck, sëriñ Bassirou Poroxaan, ñu ngi leen di jox tam am nuyoom. Soxnaam si dafa yore GIE bu nga xam ne ci la ñu jël ñooñu yore xale ci biir néeg di leen toppatoo, nekk seen yaay ci biir néeg bi. Ci loolu tam ci la ñuy wutee ba tey ci biir dëkk bi ak li ko wër, ñoo nga xam ne suñu xëy dañuy ñëw bale si, su ngoon nañu gont bale si. Ba tey itam ñu wut ci ñu nga xam ne ñooy fóotal xale ci néeg yi. Néeg bu nekk am nga groupe boo xam ne su alxames ñu ñëw dajale yére yi dem fóot ko, su altine ñu ñëw dajale yére yi fóot ko, nga xam ne dañ leen fóotal ñaar yoon ci semaine bi. Defe naa loolu xëy na bariwul kër yu koy def, moo waral loolu. Nga xam ne ni mu ko saytoo ak ni mu ko taxawalee, bu du woon gone yu ndaw nga xam ne faaw ñu war di foo di dem ak ñëw te doo leen mën a kii. Xam naa kon da ngeen fi fekk ñoo xam da ngeen naan ñi ñoom fu ñu jógee, ndax wax dëgg Yàlla matukaay yëpp lu da ci saabu ba ñuy jëfandikoo lépp dañ leen koy jox ba mu mat sëkk. Moo waral loolu ngeen gis ko ci daara ji.
Loolu de mubaadara bu ama am solo la. Kon mbokk yi daal gis ngeen li nga xam ne nii moo fi xew lépp, ndeke benn parent joxewu ko, waaye sëriñ bi mooy joxe lépp. Loolu tam xam naa ne bu ñu la joxaatee kàddu gi sax, xam naa xaj na mën naa amit doo ci mën a tontu dëgg-dëgg bi dapt, waaye xam naa ne liñ fiy dépensé par année moom dina nekk xaalis bu bari. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel site bi te seetaan émission bi, na ngeen dem ci daayira Maam Jaara yi, ndax lépp lu ngeen fa joxe xam ngeen ne mooy dundal xale yi nga xam ne ñooy jàng alxuraan di mokkal alxuraan fii. Lu am solo la. Kon soxna si ñu jaar ci beneen question bu am solo, ndax xale yi ñoom alxuraan rek lañ fiy jàng wala dañ fiy jàng ay métier? Ndax daa mel ne gis nañ fi ay machine ak yu bari yoo xam ne ni day jëm ci liggéey, ndax da ngeen fiy jàngale métier ci biir?
Daara ji bi ñu ko tàmbalee, sëriñ bi dafa waxoon nañu jàngale alxuraan 3 at. Ku ci mën a mokkal mokkal, ku ci mënta mokkal foo ci toll nga mën a continuer, waaye nga daal di dugg ci njàngum xam-xam ak arabe ak français. Waaye li waral njàngum métier mi teel ci dugg ci saasi rek mooy bi mu wootee dafa am xale yu Maam Jaara yu xaw a magaale yu ñëw am 14 at 3 ba jëm 5. Ñooñu nag mu xam ne ñii mënuñoo xaar ba jàng ba noppi di soog a jàngale métier. Kon ci la ñu dugal njàngum métier mi. Gis nga ko ni ñu ko gisee noonu, am na benn salle bu mag bu fi nekk, machine la ca def ba mu fees, recruter ñaari monitrices yu nga xam ne dañuy ñëw di jàngal xale yi alxames ka àjjuma, ñuy jàng ñaw, cuub, ràbb ak yu demee ni ki noonu, nga xam ne mooy métier jigéen. Ba da nga ci gis ñoo xam dañ ci xarala lool, ci at mi dañ ci ñëw lu baree baree bari. Ba su école ubbee tëjee sax, bu ñuy dem di gaaral kaamil yi, dañuy gaarale waale itam li nga xam ne xale yi ñoo ko def ci seen loxol bopp, ci ay xarala yoo xam ne ci métier jigéen la jëm. Kon loolu moo waraloon loolu, te teel na fee dugg, te boobu ba tey ñi ngi ànd ak moom ci loolu. Alxames ak àjjuma lañ koy jàng suba ba 1 heure, su ko defee ngoon gu ñu dem noppalu.
Jërëjëf soxna Maam Awa. Ngeen mbokk yi, ba léegi maa ngi dellu di ñaax képp koo xam ne nii Yàlla may na la alal, nga gis nga jël 500 nit, 400 nit defe naa ak 50, nga bëgg a yor seen lekk, yor seen naan, yor seen col, yor lépp lu war ci ñoom. Loolu alal ju baree baree bari la, te yooyu parents yi joxewuñ ko. Loolu bu ko 10 nit defoon ci Sénégal rek, yaakaar naa Sénégal dina jag, 10 nit donc. Kon lu am am solo la. Kon yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla may ak fu mu leen may ak fu ngeen mën a nekk, ndax ñun dañuy wax lu baax nii rek, waaye xamuñu ñi am ak ñi amul sax. Waaye dañuy wax képp koo xam ne nii am nga lu baax lu mel nii moom, tiyaaba la joo xam ne nii tiyaaba mënu ko féete kaw, wala nga sos lu ni mel. Kon lu am am solo la. Soxna si, ñu dellu ci beneen question bu am solo bu aju ci wàllu njàngum alxuraan mi, ndax ay nit fu ñu nekk, ay xale, dafay am ñoo xam ne dañuy am xaabiliya mokkal ak ñoo xam ne duñu am xaabiliya mokkal, am seeni xel xaj na day xaw a naqare yooyu. Ñi nga xam ne ni ñooy mokkal, ñoom ñoo ëpp wala ñi dul mokkal alxuraan ñoom ñoo ëpp?
Sëñ bi, comme ni nga ko waxee noonu, moom mooy li nga xam ne moom moo am, ndax bu dul alxuraan sax, feneen foo dem ci njàng mu nekk loolu da cay am, rawatina alxuraan loo xam dañ koy mokkal. Moo tax kenn ku nekk ak fa sa xel toll ci mokkal, loolu rek ngay mën a xam. Ba tax na dangay gis ñoo xam dañuy teel a mokkal, ndax am na fi ñoo xam koo xam ne fii ci daara ji tari na alxuraan ci kanam sëñ Moustapha, te sëñ Moustapha 2 at ak genn wàll lañ am ak daara ji mu làqu. Xam nga kooku kon maanaam dangay kooku wax sax du ko mën a gëm. Waaye ba mu fi ñëwee fer ijji rek la andi loo xam ne dañ ko dëppalaat sax naas ka dem ak moom mu mokkal ci kanamam. Kooku sax mi ngi fi jàngalewaat ci daara ji ginnaaw bi mokkalee ba jàng fi xam-xam, mi ngi fi jàngale. Te bi mu fi jàngalee sax, suñu borom def na soxna sa li toog, soxna maam Jaara jaana mu ndaw ma li toog, kooku moo ko jàngal ba mokkal alxuraan, ba prix bi ñu doon jël fii ci Dakar au niveau national, moom moo ko jël ci Sénégal gépp. Kon ko ki fi jàngee dem na ba jàngale fi ba jàngal ku nga xam ne moo raw ci Sénégal ci concours bu ñu doon def. Kon kooku xam nga xelam fi mu toll, macha Allah. Di nga ci gis ko xam tam xelam day diggu doomu, nga xam ne 3 at yooyu ñu waxoon alxuraan yi wala ñeent sax, day dem ba weesu koo xam ne 5 at lay war a mokkal. Moo tax dañ cee dolliwaat ba 5 at xale bi dañ koy bàyyi ci alxuraan ji. Nga xam ne da nga gis ko xam ne day dem a dem ba am 4 at, 5, waaye la ko desee itam tuuti lay doon loo xam daanaka soo ko jàppalee war naa mën a mokkal. Ñun ñëpp dañ ciy bàyyi xel ba nga xam ne ñi 4 at la ñuy mokkal, ñi dugg doomu, ñi 5 at. Su ko defee diggante boobu noonu bañ commencé ak léegi, am nañ fi 111 ñu nga xam ne mokkal nañ mokkal gu wér gu nga xam ne ay borom daara yoo xam ne du ñun ca Touba ñoo leen saytu, téye leen ci benn commission bu nga xam ne dafa ànd ak ñun di liggéey, Sëñ Muntaxa Pakala jiite ko. Moom mooy organiser loolu. Su ko defee ñun bu ñu mokkalee la xale bi rek, dañ koy yóoti ca Touba, mu woo sëriñ daara yi nga xam ne ñoo fa nekk di yëngatu ak moom, ñu di jàmbur ci daara ji, ñu daal di leen di téyel ba saxal seenu mokkal. Ñoom ñi toll ci 111 fi mu nekk nii, ñi ngeen jàkkaarloo yi ñëpp ci lañ bokk, ak ñeneen ñi ci des nga xam ne ñi ngi ci daara ji di jàng xam-xam àggalaguñu, ak ñeneen ñi nga xam ne jot nañoo jeexal ba dem ñibbi. Kon noonu la demee. Su ko defee di nga gis xale boo xam te mu xool nga ko ba xam ne kii ba doon am 10 at sax du mokkal alxuraan. Ñooñu dañ leen di daal gaaw génne ci classe yi. Duñ leen génne sax noonu, waaye dañ leen daal dugal ci njàngum kii bi, xam-xam mi ak arabe bi, français bi. Su ko defee bu heure jàng boo jotee ñu dem, suñ paree ñëwaat ci seen classe di jéem a nafaraat alxuraan, di jéem a dem. Su ko defee nga xam ne bu ñu wàccoon tam day tax ba léegi bu ñu ko soxlaa nañ ko mën a jëfandikoo, te fekk ñoom duñ fa toog rek bay tardé. Loolu dañ koy am leen di génne ñoom ñooñu yóbbu leen ci classe yi ak ci métier, ci njàngum métier mi tam.
Jërëjëf, fii daal lépp njariñ la. Ñi ëpp ñooy mokkal alxuraan, même ñi ci dul mokkal alxuraan itam dinañ miin alxuraan, waaye non seulement ci miin ko rek la ñuy yem, waaye dinañ jàng ay métier itam. Loolu muy lu am solo. Kon soxna si, ñu delluwaat ci beneen question bu am solo, muy buñ ginnaaw bi ñu jàngee alxuraan. Defe naa question bi sax anticiper nga ko, laajuma la ko, waaye am na lu ma ciy dolliwaat. Wax nga ne dinañ jàng xam-xam, bokkoon na ci question yi ma waajaloon ngir laaj la ba xam dinañ jàng xam-xam, waaye kon léegi ci sa tontu xamaale nañ ci ne ndeke buñ jàngee alxuraan ba noppi itam dinañ jàng al ulumu diiniya. Ndax dinañ jàngaale ay làkk yi nga xam ne mooy làkk yi li ñuy wax al-luxal ajnabiya, nga xam ne lu mel ne français wala anglais ak yooyu?
Comme ni ma ko waxee woon, anglais moom duggagul ci daara ji, waaye français bi tàmbali nañ ko daaw ci ndigal suñu Mamadou Muntaxa. Ren mooy suñu ñetteelu at ci français bi.
Ndax dañoo seetlu ne xale yi fiy jógee dañuy war a dem di continuer ci école franco arabe yi. Demee nekk Azhar bi, ñi fi jóge woon daaw daaw yëpp ñi ngi Azhar, ñi Azhar bu Touba lañ nekk, ñi Azhar bu Dakar. Te arabe bi moom macha Allah dañu ci mën a raw seeni morom foofa, waaye français ba moo leen di xaw a gàllankoor. Moo tax sëñ Mouhamadou Mountakha bi mu ñëwee te liggéey bi yitteel ko lool, yitte ju nga xam ne daanaka mënees su ko tudd ci làmmiñ. Moom bi ñu ko ñaanee na ko dañ cee bëgg a def français, te loolu sëñ Moustapha sax waxoon na ne bu ñu ci àggee daf ko daal di rafetlu ñu dugal ci français bi. Kon bu ñu jàngee alxuraan ba wàcc ba mokkal ba noppi, ci la ñu nag soog a jàng 3 at yi nga xam ne dañ ko fi des di jàng arabe ak français, waaye anglais moom jotagu foon dugg. Xam naa ne damay deltu ginnaaw tuuti rek ci di wax ne sama mbokk ko xam ne wax dëgg Yàlla waajuram ñëpp a ko xam, muy sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, doomam ji ñuy wax sëñ Matar Diop, moom tam bi ñu sos daara ji moom la fi sëriñ bi indi teg ko ci suñu kanam. Suñu borom nag dafa def mu retraité daaw, mu dellu Njaareem, mu am ndigalu dellu Njaareem, ñu indi fi ku ñuy wax sëriñ Cheikh Gueye, moom tam dafa ngeen a fekk mu génn, waaye moom tam fi la nekk. Sëriñ bi dugg si léegi ñu koy wax sëriñ Afia Ñang, moom mooy muraaxibu taalim, mooy contrôler njàng mi ci biir, ndax xale yi dañuy jàng mi ngi mokk, ndax ñi ngi jàngalekat yi ñi ngi fu ñu toll ci njàng moom moo koy xam, di ko contrôler, di ko saytu. Moom itam waajuram di ko ñu xam, sëñ Mouhamadou Mamoun Niang mu sëñ Abdou Lahad Mbacke, ku ne xam na ne moom moo nekkoon secrétaire particulier sëñ Abdou Lahad, kon moom itam mu ngi ci daara ji waaw.
Jërëjëf soxna si ci question bu am solo, ci tontu lu am solo loolu. Am na question boo xam tam xam naa dama koy tëb ndax tontuwaale nga ko, ndax bëgg dama doon laajaale ci nombre bi fu muy yem, defe naa ci 450 yooyu rek ci lay yem. Donc mu am question bu am solo nag boo xam ne nii ku nekk dañ ko soxla, ndax mooy waaye bala ñuy dem ci question boobu ma jàllale benn yëgle ñu doog a àgg ci question bi incha Allah.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex, te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji ne ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Jërëjëf soxna si, ñu ngi lay sant bu baax soxna Maam Awa Dem. Di leen fàttali rek yéen mbokk yi ne leen ñu ngi fii ci Poroxaan, ci màggalu Poroxaan, doon ñëw fii ci daara ji nga xam ne ni mooy daara Soxna Jaara, fekk fi ki nga xam ne ni moo ko jiite muy directrice bi di soxna Maam Awa Dem, seq ak moom ay jotaay. Soxna si, kon daara ji ku bëgg a dugal sa doom, yan ñooy conditions yi nga xam ne nii ci la parent bi di tënku ngir ngeen mën a accepter doomam?
Ci question boobu nga waxoon sànq ne li fi nekk man la 450 ñoo fi ne, 450. Ñuy fàttali rek ne lim bi na ma ko waxoon ci tàmbali ba 2200 lañ fi prévoiroon pour ñu ñëw fi, waaye nag ba fi mu nekk nii ñu ngi yem ci lim boobu noonu, te ñaan mu yokk te am ci yaakaar bu baax itam. Ndax sëñ bi moom fi ko daara ji toll, sëñ Mouhamadou Mountakha ak njabootu sëñ Bassirou gépp gépp, wax dëgg Yàlla daara ji fi mu leen toll daal moom lañ jiital ci seen yitte yépp.
Li nga ma laajoon léegi nii ne condition yan lañ fi duggee. Condition yi ñu fi duggee moom ba tey mooy cosaan li rek. Da ngay bokk ci ab daayira, ci daayira yooyu nga xam ne sëriñ bi moom la tuddoon. Su ko defee nga indi extrait de naissance boo xam ne 6 at moo ci ne wala 7, ak ay photo d'identité yu ndaw. Su ko defee nga inscrire. Suñu inscrire noonu nag dañ koy dajale dajale ko ba octobre, buñ tëjee août septembre. Balaa ñuy ubbi octobre dinañ def benn tirage boo nga xam ne sëriñ bi moo waxoon ne ndegam ñi bëgg ñëw bari nañ te ñëpp ci bokk yam, kon nañ ko tegoo bant. Tegoo bant googu nag bi ñu ko jàngatee ñu ne kon xam naa kon dañ koy def tirage rek, ku génn rek xam ne yow yaa am wërsëgu génn bi yoon. Ñu des ñu bàyyi ba ëllëg ba déwénaat, ko defee ñu jéem leen a dugalaat. Kon noonu la ñuy def. Daaw bi ñu ko njëkkee def am jëloon nañ 100 yu topp. Ren tam ñu defaat ko génnewaat 100 yu topp. Liste bi sax mi ngi fii, xam naa jarul génne, waaye ñu ci des dañuy xaar ba déwén. Ku ci ëppalul 7 su boobaa dañ lay dugal. Ku ko ëppal nag xam naa ne moom ci condition yi nga xam ne moom la ñu war a dugg ci daara ji moom 6 ak 7 at moom li nga xam moom la ñu tànn daal. Su ko defee xale bi war fee am 8 at, ñetti 5 at alxuraan mën na caa bañ a àgg, waaye dañ koy xayma noonu ndax xel yi yemut ni ñu waxoon sànq. Ak 3 at yoo xam ne xam-xam lay doon ak arabe ak français ak métier jigéen moom. Su ko defee nag nga soog a génn nag daal di dem continuer sa njàng feneen fa nga xam ne xëy na daara ji mi ngi ciy bàyyi xel, waaye matukaayam yi ak seegu ca muy dema dem ba ma kenn ku ne mën a continuer fi sa njàng ba am ay ijaasa yoo xam ne dina war a mën a gën a kawe loolu.
Jërëjëf soxna Maam Awa, ñu jàll ci question bu am solo itam boo xam ne nii seetlu naa ko ci daara ji. Xale yi dañoo am benn politesse, benn ak yarute non seulement, waaye am éducation bu am solo, am tam li ñuy wax éducation civique. Loolu seetlu naa ko nga xam ne te loolu du ma koy faral di nemmiku ci daara yu bari yoo xam ne ñu ngi jàngale alxuraan. Xaj na dinañ mën a jàng mokkal alxuraan ki, waaye suluk boobu léeg-léeg day xaw a manqué. Ma seetlu ci nag loolu, ndax yéen da ngeen a am programme spécial pour suluk xale yi ak seen axlaax?
Dañuy wax naan sunu ministère bi sax ci Sénégal éducation la ñuy wax, duñu wax ministre enseignement, éducation la ñuy wax. Kon def naa ne yar moom moo jiitu lépp. Ba tax na ñun ñi fi nekk ñëpp kenn ku nekk da nga ciy taxaw ñu jàppaloo kenn ku nekk, muy jàngalekat bi nga xam ne moo ne ci biir classe bi. Fu mu toll ma ngay saytu ja dongaam ba mu moomal boppam ci classe am. Boo xamante ne di ko saytu sax ci biir classe bi, waaye bu génnee ci classe bi da koy saytuwaale, di ko xool lépp loo xam ne def na ko ci lu dul noona, faaw moom dina ko yëg daal di koy corriger. Su ko defee ñoom ci seen biir itam kenn ku nekk néeg ba nga nekk am nga fa yaay ju ndaw joo xam ne am maam jaara la, am nga fa ñaari yaay yoo xam ne ñooy sa yaay di magum néeg bi, di ay soxna yu mag, waaye teewul maam jaara ya fa nekk ka ca ëpp at moom lañuy jël ñaar ba ñett ba juróom jox ko ne ko ñu yaay seen yaay. Dañ ko naan sax yaay diw, fekk moom dongale comme ñoom ñu organiser noonu. Su ko defee kenn ku nekk ka nga yor wàllu setam ak wàllu comportement am ak yëpp da nga cey bàyyi xel, moom it di ko saytu. Kon ñu ngi koy saytu ci classe yi, waaye ñu ngi koy saytu ci néeg yi. Su ko defee dem am na keneen ku nga xam ne dañ ko recruter spécial, ki li ma doon wax ci sëñ Afe ne moom moo yor, moom mooy muraaxibu taalim bi. Am na keneen ko xam ne mooy muraaxibu suluk, ñu koy wax Abdoulaye Diakhoumpa, ci kër gi la yaroo, sëñ bee ko yar, sëñ Moustapha. Moom tam ñu indi ko fi mu féetewoo lu mel noonu. Nga xam ne toujours bu jàngalekat bi ak yaay jooju may wax ak ñëpp, ñoom it moom dana ci jël loo xam ne nii moo koy féetewoo, nga xam ne spécial kuy bëgg a kii rek faaw dana am nu mu jëflante ak yow ci corriger la, ci correction bu nga xam ne correction mag la, xam naa nu mu koy corriger ba nga xam ne ëllëg faaw da ngay gën a bàyyee ko teg ci tege ci yoon wi nga xam ne ci lañ lay teg. Moom tam mu am ñu ma ko seqal, ñu wut ku ñaar ñu toftal ci moom ci ay jigéen comme góor lu munta àgg fenn fi, Ñu wutal ko ñaar ñu nga xam ne ñoo koy jàppale. Ñoom dañ leen loosel sax ci internat ba, ñu dëkk fa, nga xam ne waxtu yi nga xam ne moom duñ fi nekk, ñoom ñoo fay nekk, wala fa ñu mënta àgg ñoom tam ñoo leen fay àggal. Leneen li ci des mooy dañuy def julli tàkkusaan, dañ ko def julli mbooloo ci daara ji, ndax moo fi fekk ñëpp. Bu dee tisbaar une heure la ñuy wàcc, ku nekk dem. Ñoom dañuy bokk sax julli ca internat ba, waaye duñu fa nekk ak ñi leen di jàngal. Waaye su dee tàkkusaan ñun ñëpp dañuy dem, kenn ci jàngalekat yi jiite. Su ko defee bu ñu noppee dañuy def ay bayaanaat. Bayaanaat yooyu dañuy jël thème boo nga xam ne dañ ciy wax ci xale yi, rawatina ci wàllu yar bi, comportement yi. Comportement bu ñu jaaxal ci daara ji rek, bala ñu cay jëflante kenn lenn ci ay wéet ak waxtaan yooyu yëpp dañ koy posé ci kanam ñëpp, wan leen ne ah nangam de baaxut, duñ ne diw sax moo def nangam, waaye dinaa nangam de baaxut, wax ci waxtaan ca ci diir bu gàtt, ñëpp di ko dégg, ñu bokk dem. Tàkkusaan jot mu am. Loolu nag ñu gis ne lu baree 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 bari itam def na ko ci yar bi, ndax léeg-léeg sax dañ daan def léeg-léeg am maam Jaara sax ñu bëgg mu taxaw di ko def. Waaw, xool li nga xam ne gis seetlu na ko ci xale yi, mu def ko lu gàtt lu neex a dégg, joxe ko. Fi mu nekk ñuy wax sëñ Fallou Lo, moom moo yor njàngalem araam mi, Azhar googu la génne, mi ngi dëkk Ndaam, ak ñu sëñ Abdoulaye Diakhoumpa mi yor suluk bi, ñoom ñaar ñoo koy awante ci semaine bi. Loolu tam gis nañ ne lu dimbale yar bi la, waaw.
Loolu lu am solo la. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jàngale alxuraan, xam ngeen ne enseignement bokkut ak éducation, ñaar ñëpp ñoo war a ànd. Maanaam mënoo caa ber benn bàyyi benn, da nga war a jàngale waaye itam da ngay war a yare. Ndax loolu tam li tax ma seetlu ko bi ma fi mu njëkkee ñëw, damaa gis xale yu bëree di fo, waaye bi ñu ma gisee rek dañu daal di changer seen comportement, daal di ñëw nuyoo, daal di am nuñ ko. Loolu nag yombul di kii, loolu la lu mat a roy la. Noonu ngay def it sëñ Xalil mii nii, daaraam dama faa dem, moom fekk ko mu def benn ay woy yoo xam ne nii mbooleem sulugu xale yi ni ñu war a comporté woo da koy def ci ay woy, xale yi di ko mokkal. Ma gis itam daaraam même chose la. Xam naa bu ngeen jokkoo boo wutu loolu mu woy sax yow di nga ko soxla ngir mubaadara bu am solo la. Ñu lay sant bu baax ci réponse boobu. Kon ñu xam ne daal éducation moom day ànd ak enseignement. Waaw, moom la ñuy wax naan boo amee xam-xam te ragaloo Yàlla, maanaam yaa ko xamul dara ñoo yam. Loola nag la muy tekki mooy boo amee xam-xam te yaru woo rek, te boo amee enseignement te éducation nekk fa, loolu rek lañ bëgg a wax. Kon ñu jàll ci question bu am solo boobu itam mooy ndax am ngeen maanaam xalaatu, te yaakaar naa bii sax bokk na ci li nga tontu woon, ndax man jàppoon naa ne ay góor nekkuñu fi, ay jigéen rek ñoo fi nekk. Waaw, ma doon laaj ba xam est-ce que yéen a ngi waajal beneen école boo xam ne nii moom du ay jigéen rek ñoo fay nekk, waaye ay góor ñoo fay nekk ak i jigéen yoo xam ne mën nañoo bañ a tudd Maam Jaara.
Fii moom ay jigéen rek ñoo fi jànge, te Maam Jaara rek la ñuy tudd. Ñoom ñëpp 450 yëpp ay Maam Jaara jigéen lañ. Jàngalekat yi moo am ay góor yoo xam ne ma ko waxee, jigéen ñi ñoom lañ jox xalaqaat yi, waaye benn ku ne da ngay am benn góor, ñaari jigéen ñi dañuy am benn góor bu taxaw di leen jàppale ci loola. Nga xam ne boo ñëwee ci daal da nga xam ne jigéen góor ñi néew nañ, waaye jigéen ñi jàngale bari nañ. Bañ leen bañ ñoom sax bañ demee dema dem nag ba formé leen ba nga xam ne kenn ku nekk ñoom mën ngaa dem ak sa bopp, daanaka dañ leen a joxaat ay xalaqaat ñoom góor ñi, waaye bariwuñu. Waaw, ndax matuñu juróom-ñeent yooyu ñuy waxoon. Xam nga ci fanweeri 27, xam nga kon loolu néew na. Ñi jàngale moo am ay góor te néew na, te sabab bi mooy ñu doon former jàngalekat yu jigéen ñi pour ñoom tam ñoo leen di gën a xereñ ci côté boobu, waaye jigéen rek moo fi nekk. Waaye nag xam naa ne projet ñu def beneen daaray góor moom, projet boobu moom loolu bokkul ci projet bi nga xam ne moom lañ commencé nii. Ndax li ma waxoon mooy dane woon Maam Jaara yi ñoo fi ñëw, ndax dama koy seen turandoo bu fi nekkoon dañ leen koy jox. Léegi nag moo tax ma bëgg ko wutal këru boppam, wax ndaara laa koy tuddee, indi fi turandoom yëpp nag ngir ñu fi jànge alxuraan. Moo tax pour le moment moom jigéen ñoo fi am di fi jànge, jigéen kese. Ma ciy profité di nuyu Sëriñ Xalil, di ko ziyaare bu baax ci teewaay bi, di ci kontaan. Tey loolu mu nga xam ne junj nga ko léegi ci programme moom daaraam, xam naa ne dinañ ci baaxee, ndax itam lu am solo la, ndax looy bind di ko jàng ci ay abyaat di ko mokkal, xale yi sax dañ ciy sawar ci lu mel noonu.
Sëñ Ablaye léeg-léeg, sëñ Ablaye Jaxumpa léeg-léeg mu def ko. Moom shaa'ir la, day jékki-jékki wolofal dara jox leen ko ñoom tam ñu jàng ko. Su ko defee sëñ Xalil moom faaw dinaa ko topp kon ba ci daaraam, ma jël expérience boobu incha allah. Ñu ngi kontaan bu baax ci moom.
Kon rek ma fàttali rek ne kon man maa déggutoon question bi, waaye fii ay Maam Jaara kese kese ñoo fi nekk. 450 yi fi nekk yépp Maam Jaara lañ tudd. Góor ñi ñoo moo fi am ci ay jàngalekat te yu néew lañ. Jërëjëf. Loolu nga wax ci sëñ Xalil itam, ay woy bu daa dafa neex a mokkal. Moo tax man Al Azhar bi sax bi dama cee woy ay woy. Damaa wax ne ubbil ma say nopp, may mam xel ma wax la fi sit bu am njariñ ñàkk lor, leeram ga leer na ku ne. Day dàq ak réer, di tas xam-xam ci fan na yu ne, tey xam ne nag gaa yu baax yaag seeni jëf ci fu ne. Great Figures Entertainment ak jotaayu murit Zone 28 Al Academy yaa xamal bu ci ne. Yii ñoo di ay émission nag ak yeneen ya ca des. Ubbil duggal te bul waaj te bés fii daal di fiy abonné. Loolu man maa ko way. Loolu ba woy day nekk loo xam day neex. Neex gi muy neex mooy tax nit ki di ko gaaw a mokkal, di ko jariñoo. Kon soxna si, ñu ngi bëgg a jeexal. Xanaa ñaari question rek moo ci des, ndax wax nga ne français dugg na fi waaye anglais duggagu fi. Ndax yéen a ngi waaj itam maanaam ngir gën koo yokk ba nga xam ne xale bi buy génn dina am shahada sanawiya wala i'dadiya, maanaam bac wala brevet, doog a nga xam ne buy génn njàngam day gën a yaatu, gën a kii?
Mooy xam naa ne loolu la ñu bëgg. Waaw, loolu la ñu bëgg. Waaye fi mu nekk, fi ñu tolloogul nii, mooy alxuraan ji mokk ci tajwid, ci riwaaya Warsh, ak itam arab ak français ak njàngum métier mi. Waaye nag itam ci kanam, ndax itam loo sos lu nekk da ngay bëgg mu jëm ca kanam. Yéene ji mi ngi fi. Léegi nag commencé nañ jéggi jéego yi, waaye nag suñu borom def ne accès guñ ci loolu. Waaye nag loolu ci moom la ñuy yóotu. Ba ci langue anglais boobu nga wax, nga xam ne langue la bu nga xam ne bu tasaaroo la ci àdduna bi, ak lépp lu nga xam ne bokk na ci éducation te l'islam d'accord ci loola, maanaam mu ànd ak diine l'islam, loolu ak lu mu mën a doon ñun dañ koy accepter. Ba tax na jéego yi moo accès gul foofu rek, waaye danañ yéene tey sabablu toujours dema dem ba nga xam ne fii ku fi génn ku nekk da ngay yóbbaale sa brevet wala sa baccalauréat, nga xam da ngay dem université directement. Loolu mooy sunu yéene. Te su boobaa yaakaar naa ne niñ koy defee nii, njàngum xam-xam mi 3 at la, arabe bi ak français bi. Te liñ ci yéene mooy xale bi bu fi génnee mën a def concours entrée en sixième sax, mën a dem sixième lycée franco arabe comme am na ci Sénégal, bari na fi léegi. Te suñ demee ba mooy may ñu kon tam dañuy continuer ci foofu sax far fi ñu fiy génne di def ko participer ci concours pour mën a am BFEM comme ni ko Sénégal yëpp di amee. Te su boobaa bénéfice bi ñu ci am mooy xale bi moom moo ko na alxuraan ci daara ji, waaye programme 6 ati français ba mu waroon jàng, 3 at la koy jàng. Nga xam ne kon boobaa moom dana dab kay kam bokkaloon dugg, te fekk moom am na alxuraan te kii amul alxuraan. Donc lañ dañuy jàng 8 at, dañuy bëgg di fexe ba mu di ko jàng 3 at yi nga xam ne mokkal na alxuraan ba pare. Te ñetteelu atam boobu tam xam naa dinañ ci jëm sax ci question, am na leneen lu mu ci boole la nga xam ne ba tey ab shahada la, mooy dina bind kaamil boo xam ne da koy bind yóbbaale ko, muy boole ko ijaasa bi nga xam ne mooy bu franco arabe bi mu amee ci daara ji.
Jërëjëf soxna si, jërëjëf. Kon yéen mbokk yi rek, soxna si li mu wax, am nañ yéene dem fu sori fu weesu fii ak fii li muy gudd gudd, li muy am am solo, ndax àdduna moom da ngaa war a liggéey rek ba jóge fi. Wa'bud rabbaka hattaa yaatiyakal yaqiin, noppalu amut. Kon damay wax toujours, man li may bëgg mooy ñi nga xam ne nii ñoo am alal, ay am ay milliards, mën naa am ñu tabe lañ, ñu baax, waaye mën naa amit gisuñu wala xamuñu foo xam ne nii jàpp nañ ne buñ ko fa dugalee mu mucc. Fu mel nii fu am solo la, ndax ci alxuraan la jëm, ci éduquer xale bi la jëm, ci tabax mustaqbalam, maanaam muy futuram ci la jëm. Te woykat wax na, Sëriñ Tuubaa andi ko ci téeréem boobu Nahjul Qadaa Haaj, mu ne isa kaanatil amwaalu li tarki jam'uha fa ma baalu matrukin bihil mar'u yabxalu. Mu ne nit ki nga xam ne milliard la yor, yor lu ne, ndegam mujj gi rek mooy ñu doon ko ci moom, lan moo waral mu taxaw di ca nay? Waaw, kookat moom teewul nag borom alal yi ñi ngi def lañ man, waaye tam ñu xamal leen ne leen lu mel nii am na.
Ngir suñ bëggee jëmale seen alal fa, ñu xam fañ koy jëmale. Soxna si, xam naa ñu ngi ci mujjeelu question bi nga xam ne tontu nga ko sax te laajuma la ko, mooy dama bëggoon a laaj ba xam ndax danañ bind alxuraan, dañ ko bind kaamil. Waaye déjà tontu nga ko. Waaye ndax beqi li ñuy tudde beqi, nga xam ne mooy di ko bind par tuuti ba keroog muy jeex ñu doog a bind kaamil, ndax loolu dina am ci daara ji?
Ni ñuy def mooy xale bi bu commencé jàng rek day commencé di bind. Waaw, yéene bi nga xam ne bu commencé alif ba taa rek dañu koy defal mercredi bu nekk day bind dara di ci tàggatu ci loxoom. Su ko defee bu demee nag ba nga xam ne ni mokkal alxuraan, première année bi mu fi amaat 3 at yi ma leen waxoon sànq, at mu njëkk mi ak ñaara bi ci lay def lu mel ne beqi boobu, maanaam day bind ci àll wa ngir tàggatu ngir ñetteelu at bi muy war a bind kaamil. Bala muy agsi fekk moom mu miin bind ci xalima ak jëfandikoo daa ci àll wi lañ ko, maanaam 2 at yooyu dañ koy tàggatu ci mbindum àll mi. Ñetteel bi nag ñu bind ci kaamil. Ba tax na fi mu nekk am nañ promotion bu génn bu nekk rek di nga bind kaamil bàyyi fi. 2 at yi weesu am nañ 33 kaamil ci 2 at yi. At mii ren benn kaamil bi ci la bokk. Ñu leen di bëgg a wan soxna si moo ko bind te mooy ñetteelu kaamil bii, mooy ñaareel bi. Def na beneen kaamil mu ñetti kaamil bind na ko moom mi. Promotion bi war a génn ren ji 26 lañu. Am na ci 18 yoo xam ne ñu ngi bind kaamil, ñoom itam ma nga fee ci casier, dañ ko maasagut am lu mu des. Kon defe naa kaamil moom sëñ Muntaxa ci boppam moo waxoon ne bëgg na Maam Jaar mu fi jóge mu nekk rek bàyyi fi ab kaamil, nekk lu nga xam ne day doon lool lu fiy des. Ba tax na wax dëgg Yàlla ñu ci am sutura bu baax a baax. Waaw, kële yi ngeen di gis ne le muy soxna Maam Jaara Jaane, moom doomi Serigne Cheikh Diané mu nga xam ne Serigne Moustapha moo ko yor fii ci daara ci kër gi. Moom tam 4 at la fi jàng alxuraan, moo ko alxuraan. Waaye concours bi ñu doon def ci xayma xam-xam Dakar, région Kaolack, moom la yebaloon, waaye moo fa jël première, ñu soxna Maam Jaara Jaane au niveau national. Waaw, région Kaolack ñoo ko jël si fii, inspection Kaolack yóbbu ko, moom moo jël première. Ki ci topp soxna Maam Jaara Njaay, département Nioro bi ñu defee organiser fii concours ci département bi yëpp, moom moo jëloon première foofu. Nga xam ne waroon nañoo dem au niveau régional Kaolack pour àggale fa concours bi, xam naa ñu ngi koy waajal. Kooku mooy soxna Maam Jaara Jóob. Moom daaw jéeg région Kaolack bi ñëpp quatre départements yëpp dajee, moom moo jël première. Waaye itam concours Lamp Fall 2012 moom moo jëloon foofu première moom itam, muy soxna Maam Jaara Jóob male. Keneen ki ci topp di soxna Maam Jaara Gay, moom itam daaw concours Lamp Fall bu mag boobu nu nga xam dañoo yendu tari alxuraan suba ba ngoon, suñu borom def na benn gag amu ko suba ba ngoon, moom moo jëloon première, am fa prix yu am solo yu nga xam ne daanaka daal te alxuraan jar na loolu. Beneen soxna Maam Jaara ma leen ngeen di gis, borom kol gu xonq ki mujj noonu, moom lañu wax soxna Maam Jaara jëwrin, waajuram tudd Touba Diouf. Li andi jëwrin gi nag mooy dafa ñëw ci daara ji doon ko nga xam ne dafa taalibe, non seulement mu nekk ab dongo, waaye mu nekk ko xam ne dafa taxawu xale yi ba ñoom ñoo ko tudde jëwriñ ci seen biir, mu jiite leen. Nga xam ne lu fi waaye di def, boo gisee jëwriñ da nga koy bàyyi. Nga xam ne ñun yarub xale yi moo ñu ci dimbale ba lu ñuy wax sax jëmale ko fa, faaw dañ naan wool ma jëwriñ, su ñëwee nga wax ko li nga koy wax mu dem. Ba démb bi ngeen accès rombul fii ak seen caméra yi ñëw dugg ci bureau bi, damaa gën taxaw ni xale yi bàjj ne ngeen wol ko jëwriñ. Man leen waaw, ku leen wax ne jëwriñ laay woo, xam ne xam nañ ne jëwriñ laay woo. Saa suñu amee programme rek wala lu jëmee noonu, faaw da nga koy woolu mu ñëw, nga wax ko li nga xam ne moom nga bëgg, mu dem ci xale yi ndànk, wax leen ndànk la mu bëgg yëpp ñu defal ko ko. Moom laa leen naan moo bind kaamil bi.
Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di leen sant tamit, di leen gërëm ci teewaay bi, di leen wax man la Maam Jaara Juuf, maa ngi jàngee ci daaray Maam Jaara. Ci bi daara ji ubbee laa fi ñëw ci 2005, mokkal alxuraan 2009.
Sama kaamil bu njëkk maa ngi ko bind ci 2011. Kaamilu ñaareel bi mooy bii ma tiim, maa ngi ko bind ci 2012. Ci 8 weer yi ci laa ko bind. Sama kaamilu ñetteel ci 2 weer yu mujj yi ci laa ko bind. Ci 2012 boobu ci laa jeexal ci daara ji. Ci la sun borom dogal ñu wàcce ma pour ma delluwaat fa mu jóge woon. Sun borom dogalaat ci atum 2013 bi ci lañ ma jëlaat pour ma ñëw ci daara ji di jàngale. Ñu leen ñuy sant tamit bu baax Serigne Moustapha mi nga xam ne moom moo def liggéey bu rëy bi, di sant sun borom bu baax te xam ne maanaam tawféex ju rëy la joo xam ne sun boroom da koo def ci ñun. Ñu koy sant bu baax, di ko ñaanal sun boroom yokk ay leeram bu baax te taas ñu ci barkeem, ndax bari na suñuy moroom yu nekk ci biti bëgg ñëw ci daara ji te sun boroom dogalagul ñu ñëw fi. Léegi ñun ñi nga xam ne sun boroom dogal na ñu ñëw fi ba liñ fi bëggoon ñu amee ko fi, te gis nañ ni suñ dara mësula dem ci daara ji, lépp sëñ bi moo ñu ko yoraloon. Ñu nekk fi ba jóge fi, suñ borom dogalaat ñu delsi fi, te biñ ñëwaatee tamit luñ fi am dañ ko fee jële rek, waaye defuñ fi dara ba léegi. Lool nag ak cant gu rëy la, tawfeex suñ boroom la rek. Ñuy sant bu baax Sëriñ Moustapha, di ko ñaanal rek fuñ toll, di ko ñaanal suñ boroom yokki leeram te taas ñu ci barkeem. Te lépp loo xam ne ñu ngi koy jéem di ko def ci daara ji, mënuñoo ko dab, dañ koy jéem a delloo njukkal rek, waaye mënuñu koo dab ci lim ñu defal. Ndax bu doon ne ca biti la tamit mën nañ ne mën naa nekk, waaye du demee noonu. Te bu boobaa tamit suñuy waajur danañ ci sonn, ndax faaw bu ñuy jàng ñoo ñuy fayal ak yeneen ak yeneen. Waaye fii moom Yàlla dafa dogal ñëw nañ fi ba niñ fi jógee indiwuñ fi dara, biñ fi delsiwaatee tamit dañ fiy jële waaye duñ fi delloo dara. Loolu nag ñu ciy sant bu baax, di sant suñ borom, di ñaanal tamit Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo yor liggéey bi léegi, suñ borom gën a dëgëral taxawaayam ba lépp lum ci yéene suñ borom defal ko ci lu kawe njortam. Di ñaanal tamit kilifa yi nga xam ne moom lañ teg seen loxo liggéey bi ci seen loxo, ak mbooleem jàngalekat yeeg ñépp, di leen ñaanal ñoom tamit seen yéene suñ boroom defal leen ci lu kawe seen njort. Di ñaanal suñ boroom gën a dëgëral seen taxawaay te defal leen tawféex ak taysiir. Di sant tamit ñépp, di gërëm ñépp, di leen sant tamit ci teewaay bu rafet bi, di leen ñaanal suñ boroom defal leen lu kawe seen njort te seen tànk yi mu defal leen ko aw yiw wu bari ci barke Soxna Jaara. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi tudd Soxna Maam Jaara Gay, di jàngee daara Maam Jaara. Maa ngi fi ñëw 2008, jàng fi 2009, 2010 ba 2011 ma mokkal Alquran. Ma bëgg leen fee tari tuuti ci Alquran karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف. ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، وإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Soxna Maam Jaara Jóob, dëkk Daaru Musti, ñëw fi bi daara ji ubbee, mokkal 2011. Mu bëgg leen a taril tuuti ci Alxuraan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم.
Maa ngi tudd Soxna Maam Jaara Njaay, dëkk Gassane, ñëw fi bi daara ji ubbee, mokkal Alxuraan 2012, bëgg leen tari fii tuuti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Soxna Maam Jaara Jaañ, di jànge daara Soxna Maam Jaara Buso, ñëw fi 2009, mokkal Alquran 2013, di tari, bëgg leen tari tuuti Alquran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. صدق الله العظيم.
Ok, jërëjëf soxna si, soxna Maam Awa Dem, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci sa disponibilité, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu gën la may gudd fan, yokk sa fan lool, may la wér te barkeel la ba nga li nga xam ne yéene nga ko ci Alquran lépp, sunu Borom defal la ko. Kon yéen mbokk yi nga xam ne nii yéen a ngi doon bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, loolu moo nekkoon jotaay bi nga xam ne nii ñi ngi ko doon séq ak soxna Awa Dem nga xam ne mooy directrice bi fii ci daaray Maam Jaara ji, di nuyu mboolem ñi nga xam ne nii ñooñu doon Topp ci biir réew mi ak bitim réew. Di gërëm bu baax ñi nga xam ne ni ñoo nekkoon tam ci wàllu xarala gi, caméra bi ak montage yeeg yi ni demee, Sëriñ Thierno Faye ak Sëriñ Chouaïbou Mar ak mboolem ñi nga xam ne ni teewe nañ ko. Di beral ak cant nag goo xam ne ni amul àpp, muy Sëriñ Khalil Mbacke mi nga xam ne ni moom maam jotaay yu bari moo ñu ko coordonnel. Moom xam daanaka kenn la sax ci Al Azhar, daanaka du jar sant ndax da cee bokk moom ko tam. Waaw, kon daal ñu ngi dellu di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.